Ndigal jëfee ndigal sunu sëriñ muy kan? Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne moo ne sëriñ sëñ Touba ma ci doy liggéey mbay jaamu Yàlla laa ilaha illallah. Ah, ne itam ne baat laa ilaha illallah bi nga xam ne nii Yàlla jox na ma ko ci darajaay Xaadim Rasul, bu ma sañoon bépp buntu kër bu nekk dinañ fa samp, yëkkati fa baatu laa ilaha illallah, buñ paree leeral ko jaami Yàlla yi. Kon loolu mooy sababu bis bi, muy bis nag boo xam ne bisu sant Yàlla la ci ñun, ci li ñu Yàlla defal ci darajaay Cheikh Moussa, muy xamal ñu boppam ak saa woon ñu boppam, yëgal ñu boppam ba mënatuñoo yëg lu dul Yàlla. Suñu wax, suñu jëf, suñu yëngu, suñu dal, lépp di Yàllaay kese. Ci biir baatu laa ilaaha illallaah boobu nag ci lañ jàpp ba tey waa këram di waxtaane Yàlla te raxuñu ci dara, bañ tudde leen ay yàlla yàlla. Waaye Cheikh Moussa moomu di suñ kilifa, ndigalam moo tax ñu sos bis bii. Ku def sa ndigalal kilifa nag, li la dese mooy sant Yàlla, te sant Yàlla amul benn xeetu jaamu Yàlla bu ko féete kaw. Moo tax ngay dégg ñu ne ah, sëñ Touba dafa waxoon ne boo leen demee ba mu jëkk jamono, seenu jaamu Yàlla na ci sant jëkk, na ci ëpp, ndax ci cant ci la Yàlla diggee ndolleel, te ku nekk Yàlla may na la loo xam ne ndollit nga ci bëgg. Kon nag dañuy sant ngir Yàlla dolli ñu tawhid bi nga xam ne moo akasa réer ci jamono mër, te Yàlla teg ko ci loxo Cheikh Moussa, mu teg ko ci loxo li nga xam ne mooy defar fii la yem. Yàlla lim xam mooy jaam bu ko xam te jaamu ko. Naka la ñuy def nag ba xam Yàlla, jaamu Yàlla? Loolu moo sonal nit ñi. Loolu sëriñu daara du ko jàngale. Nit day dem ci daara jàng ba pare, wuti téere xam-xam yi, jàngi majalis ba pare, pare dem wuti sëriñ. Lan la ñuy topp sëriñ? Sëñ Tuubaa bi muy feeñ naan lislaam gàddaay na ba sowu jant gi ne jigéen ñi góor ñi jaxasoo fépp mel ni lambaay, boobu julli am na, woor am na, asaka am na, dem Màkk am na. Kon maa ngi laaj Sénégal ñi may seetaan ci jotlukaayu xabaar yii nga xam ne moom la ñuy wax Ndiamé TV, ñu dégg ko Cheikh Moussa Cissé suñu sëriñ. Maa huwal islam? Lan mooy l'islam? L'islam mooy xalbin salim, ndax Yàlla nee na bis ba ñuy woo ëllëg, alal du jariñ, doom du jariñ, xol bu mucc ci Yàlla mooy jariñ. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi xalbin salim. Luy raxas xol, luy raxas xol nag mooy maawul xay bi xayaat ak kawsara. Kon nag kàddu yu gudd na, li ci des ñoo ngi woo jaam ñi ca baas ba, ca lalu wurus. Tey lañ leen di woy wurus wi nga xam ne sëñ Tuubaa nee na li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tanjali yumkinu an yastariyal kansa biha laa yatnaha xayruhu fa jëmm joo gis, sëñ Tuubaa nee na wurusal ci biir. Ñu bàyyi suñu wurus yi dem di toppi përëm, di ci ëppalante bay am ay noonoo. Kon wurus woowu nag nee na faaw nga am ku la exploitel, kooku mooy sëriñ ci tariixa. Bu suñu wurus woowoo yeewoo, kon përëm yii dootul dox suñu diggante, dootul dox suñu diggante Yàlla. Kon nag nañu fexe kenn ku ci ne liy nelaw ci yow nga am ku la ko yeel. Am na woykat bu fi doon wax naan liy nelaw ci man yaa koy yee, xamul liy nelaw ci moom sax. Liy nelaw ci jaam ñi njàmmee ko yee. Barke laa ilaaha illallah. Waaw, mooy sirru bi nelaw ci nit ba tax ak niteem du ñëw, loolu njàmmee koy yee mu nekk nit. Nit ak jëmmam du benn. Am na ñu nekk ci biir jëmmi nit te duñ nit. Kon waxtaan bi ak saa mënul àgg ndax tàmbaleegul, ñoo ngi koy tënk fii ba egg ca baas ba ak jàmm. Asalaam.